Méga def lii mu def nii, bàyyi fa ñëpp ñëw tudde la ndax sa liggéey bu rafet. Tey lan nga yëg, lan nga yëg?
Waaw, li ma yëg mooy am contentement bu baax a baax a baax. Te dama xam ne boo nekkee jeune nekk ci commune, yow dara warul laa ñor lu dul développement commune bi. Te ñun ci loolu la ñuy dox. Bépp activité boo xam ne ndaw da caa nekk di ci yëngu, dañuy ñëw fas yéene laa jàppale ci activité boobu noonu. Méda loolu la gis si man, loolu la xam si man, ba tax mu ne drapeau bi tey dama koy jël ma jagleel ko ki nga xam ne moom mooy le coordonnateur Pastef commune de Jaxaay, Abdou Lahad Diop. Loolu moo tax am naa ci contentement baax a baax, rawatina bi nga xamante ne que ndam li mi ngi delluwaat fi nga xam ne moom mooy Jaxaay.
Kon liggéey rek a wóor. Jërëjëf soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu wér a wér, sëñ bi. Waa, sant suñu borom bu baax a baax.
Ngeen jógee foofu ci commune Jaxaay, xëy na seen liggéey bu rafet ak taxaw gi ngeen taxaw doomu aadama yi, ngay adjoint au maire, mën naa la ni foofu di jigéen. Tey Méga tudde leen drapeau bu toll nii, tey lan nga gis ak loo yëg?
Waa, xanaa di sant suñu borom bu baax a baax, waaye tamit di sant la population de Jaxaay. Tey lu ñu fi indi mooy jàppale suñu mbër di Gora Ndiagas, ndax dafa nekk ku sori si ñun. Wax dëgg Yàlla, mu nekk jeune, nekk ci yoon, mu tuddee ko sama coordinateur Abdou Lahad Diop ci Pastef. Donc dañuy def lu dul ñëw dooleel la. Waaw, Yàlla nag dogal na tey ñu am ndam, kon alhamdulilahi rabil alamin. Drapeau bi jig nañu, jig nañ ko tamit.
Bi mooy ñaata édition?
Bi mooy suñu première édition. Fii musuñu fee teg suñu tànk ci Pikine. Tey c'est la première fois ma teg sama tànk ci stade bi, ndax Gora mee ko jaral. Waa, di naan mu gën a góorgóorlu rek, parce que xale la te mu ngi ci yoon. Donc xale moom da nga ko ciy teg rek, mooy am sa ñaanu waajur, waaye tamit jàpp ci entraînement bu baax a baax a baax. Da nga xam ne yow lii nga am, lii mooy sa métier. Nit ku nekk sa métier da nga koy jël, fonk ko, téye ko bu baax a baax, ndax lamb dafa bokk ci suñu culture. Waa, ndaw yar, liggéey, yaru, liggéey, loolu kese la, loolu kese la, te moom mu ngi ci, alhamdulilah. Merci beaucoup, jërëjëf.
Kontaan nañ ci yow, Père Mbow, am na solo.
Waaw, président, kontaan nañu.
Waaw.
Looy tàggoo?
Di leen remercier baax a baax yéen waa Lutte TV yi nga xam ne seen taxawaay rafet na ci Sénégal. Di ñaan Yàlla yokku télé bi bu baax a baax a baax. Di remercier ñi nga xam ne ñoo ma accompagné, muy Sophie Diatta, madame Sana bi nga xam ne moom moo doon wax, nekk deuxième adjoint au maire au niveau de la commune de Jaxaay, yore li nga xam ne moom mooy état civil bu commune bi, liggéey ci liggéey bu mucc ayib, ak délégation bi nga xam ne ñoom laa àndal yëpp rek, waa GPS Pastef bu Jaxaay, ñoom Matar Camara, ñoom Mala Camara, ñoom Soy bu Kane, ñoom Abdourahmane Ndiaye, ñoom Maguette Dia, ñi nga xam ne ñoom ñoo Jatuka, ñoom Angel, ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier baax, ak ñoom Bamba Gaye. Cheikh Tidiane, jërëjëf waay.
Merci, aywa.
Jërëjëf. Waaye Papa Yade Junior, Papa Yade Junior moo doon bëre, non, alias Tril, alias Tril moo daan Papa Yade Junior, alias Papa Yade bu Bargny. Alias, maa lay bëggee.
Maa lay delloo ziar, maa leen di bëggee ñëpp ñu toog, ñëpp toog ci plateau bi. Waaw, ñu toog ci plateau bi, maa leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di kontaan si seen liggéey quoi.
Mais combat bi ci mbëkk la jeexee, mbëkk.
Waaw, lamb bo maanaam booy dawul jàmbaar, moo tax moo loolu. Lamb yi daa métti, maanaam lamb bu méttee, bu méttee da ngay mbëkkee, comprendre nga? Maanaam dafa jël coup quoi, comprendre nga? Léegi moom mënu ko foyee ak loxo, léegi si la ma mbëkkee nag moo loolu.
Bi mooy ñaari combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Foo nekk, ban écurie?
Man maa ngi ressortissant de Fatick.
Ah, Fatick ci Kër Massar.
Waaw, si Kër Massar, waaw.
Santal gërëm kon.
Waaw, maa ngi sant ñi ma jàppale si lamb ji lépp. Waaw, maa leen sant, leen woo nag moo loon instant nag lamb ji métti na trop. Waaw, bëri naa ko ba rek gisuma kenn ku ma jàppale nag moo loon. Bilaa walaay, te maanaam lamb ji booy yoo doon génn au maas quoi, dooleel ma.
Mais fi mu toppee nag tabaski bi?
Waaw, tabaski instant man amaguma xar nii, barki Serigne Bamba, amaguma xar.
Après dina la jox xar.
Bilaa walaay, amaguma xar, dama gars yi war a jàppale bu baax a baax. Mais maa ngi sant nag ñu ma jàppale ñëpp si, maa ngi sant ñu ma jàppale si combat, ku si mel ni ñoom Baba sama lonko, dañuy sonn si lamb ji. Waa Saloum tamit dañoo sonn si lamb ji, bilaa walaay, sama waa koñ sonn nañ si lamb ji trop. Billaahi, mais victoire maa ngi koy may Marème Kara quoi, série Alliance Cyril. Waaw, moom laa koy may. Waaw, maa gannaaw tamit maa ngi leen sant bu baax a baax, jàpp nañ si lamb ji, gis naa seen teewaay seen.
Bi mooy ñaari combat?
Bi mooy sama deuxième combat.
Deuxième victoire.
Waaw, deuxième victoire, waaw.
Am na solo, Alliance.
Moo doon, bilaa walaay taala. Maa ngi leen ñaanal jàmm rek moo doon. Waaw, Yàlla baax na.
Jërëjëf Alliance Tril. Kookoy Alliance Tril. Day tri rek, waaye aujourd'hui mi ngi nii sama gauche, Ama Birax sama droite. Aujourd'hui ndox mu tàng mi ci loo nekk.
Xaadim Anta, maa ngi nii, maa lay bëgg bu baax. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu waajur, ñaanal suñu papa fi mu nekk gënoo ko fi mu jóge. Di la nuyu yow Xaadim Anta, di nuyu sama rakk bébé Ama, di nuyu Père Mbaw, di nuyu tam képp kuy doomu Yaraax, ñu ngi lay nuyu bu baax. Di wax tamit suñu rakk lañ indi woon tey, mu bëgg combat boo xamante ni Yàlla sax moom la may ndam, mais tey ñii arbitre tamit joxe beneen version quoi, di wax ne arbitre dañuy xoolaat li ñuy def. Ñii ay mbëri ndaw lañ, dañuy sonn seen combat yi, dañuy sacrifier seen lépp ndax combat yi. Tey boo ñëwee yàq seen combat tey, dañuy ñibbi commencé waat à zéro. Nañu sóoraale loolu bu baax a baax a baax a baax. Loolu day métti quoi, te ku gis li fi feeñ nga xam ne booy moo daan. Di nuyu képp kuy doomu Yaraax ne si diaspora, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Donte waa Yaraax nañ gën a jàppale seen doomu dëkk yi. Di tamit nuyu Serigne Ndiour bu baax a baax, jàppale na booy bi, bàyyi seex États-Unis di ko bëggee. Di nuyu tam sama mbokk soose yi, maa ni mandinkool bel ngal konto la ngel jaay la xam nga aldima jikando alin so doa la, alin so doa la. Di nuyu tam waa Sagnang, waa Faraba, waa Mandinari, waa Yaraax yëpp ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di wax nañu koy jox combat. Man instant dama war a bëgg te man combat jànk laa bëgg.
Combat jànk mooy kan?
Combat jànk laa bëgg. Modou Donta amul combat, nañ ma ko jox. Baye Ndiaye tam mu ngi dox sama combat yoo xamante ne bu ñooñu paree, pare naa pour bëgg, du ma sax tudd seen tur. Yaa ngi dégg, mais nag mbër bu ñu xamul du ma bëgg ak moom. Sànq war nañu ma ne wax combat li ma fi def lu leer nañ na ma ngay jox combat bu baax ma bëgg di bëggee bébé Ama bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Ousseynou, jërëjëf. Ñu dem ci combat spécial. Waaye Père Mbow pare ñëw na, waxtaanal ak moom, wax ko mu dégg la. Su ma juumul moo fi représenté Mario Mbaye, su ma juumulee nuyu ko, ñu ngi lay nuyu.
Man Alpha Omar Sow la.
Alpha Omar Sow.
Waaw, nekk.
Alpha Omar Sow la tudd.
Nekk responsable politique APR à Yeumbeul Nord, coordonnateur APR Yeumbeul Nord, di candidat pour la mairie de Yeumbeul Nord. Tey nag dañoo amoon ay doomu Yeumbeul yoo xamante ni dañ doon bëre, ñu ñëwoon doon leen accompagner, parce que ñun doomu Yeumbeul, secteur boo xamante ni rek dañ si yëngu, dañuy dem taxawu leen, jàppale leen, accompagner leen. Griff doomu Yeumbeul la. Waaw, Car Rapide aussi da ko di ko encourager vraiment, mooy ñoom ñoo ñu taxoon a jóg. Kon Yeumbeul fu mu toll nii, ñëpp xam nañ ni Yeumbeul lamb dafa jëm Yeumbeul aussi. Ku si mel ni Diop de ñëw nañ fi ako, Yàlla may ñu ndam.
Ñoom sa baaraam ñu dem ci combat bi, ñëwaat rek. Waaw, tegal foofu sa baaraam ñu dem ci combat bi.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Combat spécial Bébé Griff ak Jal Diop.
Ak Jal Diop. Maanaam di combat boo xamante ni si combat bu am solo la nag, ndax xale yi tey xale lañ yoo xamante ni macha Allah, arbitre sifflé na.
Arbitre soufflé na. Bébé Griff ak Jal Diop ña ngay xeex, dóoral mu daw, dóor mu daw, dóor nañ ko ba mu daanu. Dóor nañ Bébé Griff mu daanu. Dóor nañ Bébé Griff mu daanu.
Moom ba jàmm la.
Jal Diop da ko dóor ba mu daanu.
Waaye Jal Diop mii.
Daw ba daanu.
Ndakaaru ñoom lu leen dal temps yi.
Ndakaaru Jal Diop.
Yee.
Jal Diop ba daan na ko.
Ah, Griff ji lii moom doy na waar di.
Dañ koo dóor mu daw ba daanu.
Ah.
Bébé Griff.
Laa ilaha.
Bébé ba daanu na.
Maa xalaa daw baaxul.
Daw baaxul.
Booy dund da nga dund ci ngor, booy dee deel ci ngor.
Booy daw da ngay daanu.
Waaye sëñ bi lii kenn xamul lu mu doon.
Bébé Griff daw na ba daanu.
Mais lii xanaa matul 5 secondes.
Déedéet, 2 secondes la.
Laa ilaha.
Ay waay, Bébé Griff. Bébé Griff daanu na.
Waaye loolu doy na.
Musul daanu, daanu na.
Laa ilaha illallah.
Ay waay, Bébé Griff, lu la dal?
Ay waay.
Jël Diop mii.
Xolo xolo combat bi.
Ay waay, Bébé Griff.
Et puis moom taxawaay bu njëkk la yor ah.
Bébé Griff mbër la.
Mais taxawaay bu njëkk.
Terrasse la nekk.
Ah.
Waaye dafa concentré wu ci combat.
Kii xanaa daa yéex a ndekki tey.
Oh, daa cokkaas ñu door ko.
Te xoolal moom moo njëkk a.
Oh, Kuuba Kuuba.
Waa de Man kay daw yee ma jaaxal.
Fa kastalu. Oh, Bébé Griff. Bébé Griff.
Waaye lii nag lii lu mu doon.
Bébé Griff daanu na.
Ndeysaan.
Dañ koo dóor.
Mu dem teer.
Mu daw far daanu.
Ndeysaan.
Mu doon daw far daanu.
Li am na solo, leer na naññ.
Aja aja, maa ngi lay bëgg war baax.
Waaw, kon li ma lay wax rek di encourager bi. Waaw.
Kii nga xamante ni moo tëgg làmb ji di xale comme yéen.
Waaw.
Ngeen di ay magam. Mu am ambition wu xam ni yéen jàmbaar ngeen, moom jàmbaar la, mu jël drapeau bu mel ni tudde leen tey, lan nga gis?
Loolu dafa am solo. Ñoom li ñuy def day participer ci économie réew mi, parce que tey mbër yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw fii di bëre, li ñuy am dañ si jàppale askan wi, jàppale si seeni waajur. Loolu noonu dafa am solo, parce que tamit état mënut a employer tout le monde. Ku si nekk rek tey ñoom am na rôle bu rëy tey, parce que jeunes yi nga xamante ni jeune bu entraîné ceene mënoon naa génn dem defi lu ko neex, waaye tey promoteurs yi ñëw di leen jox xaalis ñuy bëre. Loolu dafa ama am solo. Kon dañoo état dafa war a jàppale promoteurs yi, sponsors yi aussi dañoo war a jàppale promoteurs yi, parce que liggéey bu ama am solo, parce que ñun làmb mooy suñu culture.